Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Nekkoon loxol sëñ Mbay Sall di ndijooram, moo ko jàngal ba mu toll ci wattu alxuraan, mu soog ko yóbbu feneen, mu àggale fa bind kaamil. Booba ba léegi nag, Sëriñ Seexuna nee na diggante kër sëñ Fallu ak kër sëñ Mbay Sall ak kër Soxna Xadijatu Mbàkkam sëñ Fallu du yaari kër, genn kër rek la. Soxna Xadi tam xam nañ fi tegoon kër googu, nam leen jàppe woon. Képp ku taxoon moom xam nga loolu. Ba mu fi jógee ba léegi itam, tànk yem jaaran, sëñ maam Cheikh Sarr mii ca la jaar. Sëriñ Seexuna Sall ne maa maam Cheikh Sarr mii ñoo bokkoon daara, ñoo bokkoon jàngal fan ca daara ja. Waaye ba léegi nii, bu ñëwee ca kër ga, nam fa nekkoon ba muy jàng rek, noonu lay nekkee. Addi ji mujj ji nga xam ni waa kër maam sëñ Mbay Sall di ko joxe, doon koy sëriñ Falilu. Sëñ maam Cheikh mii andi na participation soxna Xadi Mbàkkam sëñ Fallu. Kon nag loolu lu neex soxna Xadi la def. Kon ñu ngi ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ci barke Alaji Fallu, Yàlla waaye fa yen bi, may ko fan bu wér, ñi màndal ñëpp, mu teete leen, jébbal leen Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké, Cheikh Ahmadou Fadal jébbal sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, noonu tabbi àjjana. Sëñ Malick, nu bàyyi la kàddu gi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ Gora Ndiaye, tabarkàlla, macha Allah, ñëwati nga ci barab ëtt bu tedd bi di ëttu kër Maam Mor Diarra Sarr. Tabarkàlla, macha Allah, soxna Xadi Mbàkke, soxna Xadijatu bintu Cheikh Modou Fadal nekkoon fi. Yàlla na Yàlla yokku leer sunu bàjjan bu baax boobu nga xam ni tabarkàlla dafa jaboote ñëpp. Tey jirim yi ak baayo yi ak waa marché bi ñëpp a ngi koy jooy, ñëpp a ngi jooy Cheikh soxna Xadi Mbàkke. Yàlla na Yàlla yokk leer. Waaye am mbégte nag ci teewaay sëñ Cheikhouna Sall mi nga xam ni moom it teew na feeñal mbégteem bu baax, ndax dañu wax ni nopp dana dégg lu ko neexul te du ci mën dara, waaye nag it làmmiñ dana tudd loo xamee ni tabarkàlla, macha Allah, ca xol ba la jógee. Kon lu am solo la, te tànk nag fu mu dem neex na boroom. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ko waxoon, nee na tànk moom fu mu dem rek neex na boroom, nopp nag dana dégg loo xamee ni tabarkàlla, macha Allah, du ko neex. Kon sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu Sall, di la ñaanal yal na Yàlla guddal fan wi. Au fi bil ahdi in ahda kaana mas'ula. Dañu wax ni kóllëre dañu koy donante, kóllëre dañu koy dundal. Kon ñëw bi nga xam ni moom nga ñëw fii di dundal kóllëre goo xamee ni waajur yi ñoo ko façon démb ak bërki démb, tuyaaba ju rëy la. Yal na Yàlla guddal sa fan. Waaye siyaar si nga ko jara siyaare, siyaar si nga waaju baax, tabarkàlla, macha Allah, Cheikh Ibrahima mi nga xam ni moom lañ duppee maamam, ñu koy wax sëñ maam Cheikh Sarr, du doomu soxna Xadijatu mu Cheikh Mouhamadou Fadal. Wax naa sànq ni bis bi kenn ëpp ko ci doole, ndax da nga naan sëñ Fallou rek ni Cheikh Xaadimu Rasuul, sëñ Fallooy maamam, lu mu ñaan incha Allahu taala Yàlla doon ko defal. Kon Yàlla na Yàlla guddal fan yi sëñ góora.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokk julli di mbokk taay bi yëpp, di jiital ci sunub nuyu ak sunub siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul ham, mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak yéene ji nga xamante ne bii am na ko ci liggéeyal Seexul Xaddim maamam ja, Yàlla na ko sunu borom defal kaw njot. Waaye mu mel ne tey bu ngeen gisee sunu image ak sunu jëmm ak dégg sunu kàddu, dañoo ne tey ci bis bu rëy, bis boo xam ne bisub Cheikh Modou Fadal muy Kazu Rajab. Waaye ngeen jàkkaarloo ak ñun fii ci bërëbu kër Soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Fadal. Yàlla dogal mu nekkoon jàmbaari lislaam, nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla kenn la woon ci njabootu Seexal Xaddim gi. Ñu ngi koy ñaanal Mbàkke, Yàlla na sunu borom yokki leeram, Yàlla na ko sunu borom wane leeg maamam ja Seexul Xaddim, wane la ko bàyyam ba Sëriñ Fàllu Mbàkke. Mu mel ne tey nag dañoo am wax dëgg Yàlla mbégte mu rëy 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 ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko ci kër gi, yéen waa Jant bi FM. Waaye bi ngeen dikkee ci kër gi Soxna Xadi, da ngeen xam ne moo fi toog, ndax ki nga xamante ne bii moo ko fi nekkal tey di sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr ak rakkam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi di njabootu soxna si, mu nekk fegoog nii seen wet di soxna Caara Sarr, di wax dëgg Yàlla kilifa goo xam ne moom it uuf nay rakkam ni ko magam ji uufee sëñ maam Cheikh. Kon bu ngeen dikkee ci bisub maamam bii, sunu xol day sedd ñun njaboot gi ngeen fi fekk, sunu xelit day dal ngeen njaboot gi ngeen fi fekk. Di leen ziyaara baax, di leen ñaanal Yàlla.
Di ngeen tàllal seen loxo soxna si mu ñaanal leen ci barkeb waajuram wa sëñ ma soxna Xadi Mbàkke. Lépp lu ngeen man ren, bu déwén ne ngeen man lu ko ëpp, ndax yéen a ko sënal seen bopp. Ren la mbooloo mi gën a bari, ren la mbooloo mi gën a takku, ren la Pastef bi gën a yokku. Loolu nag dafay mel ne liggéeyub soxna si moo fi des ba tey, ndax maanaam képp koo xamante ne bii da ngaa taq ci Cheikh Amadou Fadal liggéeyal Serigne Fallou, day mel ne na ko bàyyam ba waxee woon rek, ba bañ ne am amul sàmba mu man kanam man ginnaaw, Cheikh Mouhamadou Fadal maami soxna Caara mii moo ne seenum sàmba mi bokku ca. Sëñ Fallou tey la gën a man ginnaawam. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Jant bi FM, Yàlla seen liggéey bi gën a yokku, Yàlla na taxawaay bi gën a mat. Waaye nag di ñaanal suñu jàmbaar ji toog di soxna Caara Sarr, nga xamante ne bii daa mas a jaay ak njureelam jënde ko taalibe, gisutoon boppam, soxna Xadi la gisoon, wane wutoon boppam, soxna Xadi la wane. Li ma ko waxee woon sàng rek, jataay bii ngeen fekk mu toog neexu ko, bu amoon la ko gënal soxna see toog fii mu def nam daan def, waaye nag lii la Yàlla dogal. Kon nag na ngeen ñu ko ñaanalal Sarr mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ndax ni ma ko waxee woon rek, bi weeru teroo dañ soxna Caara mi li mu njëkk a wax mooy lépp ngi ci loxol sëriñ Maam Cheikh, lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci kër gi, lim ñu dénk mooy fa leen soxna si tegoon duñ ca din dara, te loolu lu jafe la, ndax mënoon nañ soxna Xadi na diis ñu indi seen programme bu bopp, mënoon nañ soxna Xadi wuute ñu indi seen nati bopp, waaye ña seen waajur wa jàppoon tey lañ gën a dëgër, la seen waajur wa téye woon tey lañ ko gën a dëgëral. Ba dañ ñu bu leen ñu dencal dara, bu leen ñu sakkanalal dara, li fi ñëw Sëriñ Fallou ko fi indi, kon nag joxwaat leen ko njabootu Sëriñ Fallou gi. Kon nag fa ngeen nekkoon Sarr mooy fa seen waajur wa nekkoon. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na yan bi woyof toy ci yéen ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal.
Ñu ngi fii ci kër soxna Mbenn Mbakke moom Sëriñ Falilou. Jàpp naa ni way la woo xam ni ñu bari mii na galas baayu Mbenn lu dénkoon ko jàmbaar ja Sëriñ Momar Talla Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, mu am ci Baye Ndam Fall mi fa toorakallaahu, di jëmm ju baax, jëmm ju gore, di bis dundal bis bi nag, ànd koog bokki paaleen yi, ànd koog bokki boppam yi, ànd koog mboolem néegu ndeyam. Jàpp naa ko xool néeg bi gis fi askanu ñi sant ka di njabootu Cheikh Sidi Muxtaar Ka, ñoom ñëpp ñoo leen di siyaar, di leen ndokkel, ndax it ku ne xam ne leen duma ci kër gi, kër gi fa tabaarakallahu kër maamama lépp ma. Ñu ngi siyaare baax nag sunu xarit, sunu sëriñ, sunu soppee, sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall min jàkkaarlool, moom sëriñ Ndaam Abdourahmane, moom sëriñ Momar Talla Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Xam naa sëñ maam Cheikh, kon nag dañ lay bàyyi kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Gora, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay siyaare, jaarale nuyoo bi ak siyaare bi sa jëmm ji, nga jàllale leen ñu ko ci kilifay jant bi ak ceeñeer ñu bokk ba di sëriñ Cheikh Aliou Mbacké. Ñu koy ñaanal bu baax Mbacké mu yàgg te wér, Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér, lim yéene liggéeyal maamam yu tedd yi lépp ci toolu lislaam bi, rawatina ci jaare ko ci jumtuwaay yu xarale yu bees yi. Yàlla may ko kàttan fépp fu mu bëgg a àggale liggéey bi rek mu àgg fa. Ñi ngi nuyu bu baax di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu fi nekk ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi ci bopp bi. Ñu siyaare sëriñ Amni Moodu Mbend Fall nekk ci boppu njabootu ñaam Cheikh Ibrahima Fall, di siyaare sëriñ sépp ak mbokki taalibe yëpp. Di wax ne fii ngeen ñëw tey nag mooy kër soxna Mbeen Mbàkke moom sëriñ Fallu, di taawu sëriñ Fallu, gane àdduna ca Ceyeen Jolof, doon koo xam ne nii moo mag ci njabootu sëriñ Fallu gi. Bis bii ngeen ñëw nag moom teel na ko tàmbali dundal lool gannaaw Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax ndigal lum ci amoon. Gannaaw bi nag bi mu ko dundalee ay at yu bari ba 1987 Yàlla dogal mu bàyyi ko fi, bàyyi fi njaboot gu tedd ka ci nekk ci bopp di soxna Faati Buso ak soxna Xadi Buso ak sëñ Ndaam Abdourahman Fall. Ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootam gu jigéen googu nag Yàlla def dogal ñu jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla dolli njëggal ak yërmande, dolli ko seen waajur yu teddee. Ki fi nekk nag tey ci boppu njaboot gi di sëriñ Ndaam Abdourahman Fall ibnu Cheikh Mor Talla Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ànd ko ak sëti soxna Mbenn Fallu yëpp, takk ca mag di soxna maam Faati Ndasuru Mbàkke moom sëñ Abdul Akim ak sëriñ Sidil Maxtar Ka ak sëriñ Amdi Ka mi nga xam ne sëti soxna Mbenn Fallu yi moom moo leen jiite ci daayira boobu. Ñun ñëpp nag ànd di dundal bis bi fii ci kër gi, ànd kook taalibe yi ak daayira yi jóge bi bitim réew ak ci biir réew yi ak ci biir dëkk bi di Touba, ñëpp ànd di dundal bis bi fii. Bis bi nag nekk bis boo xam ne nii jullit yëpp dañ ko bokk ngir xew-xew bu rëy bi ci xewoon ci lislaam, muy al israu wal mi'raaju, Isra boobu suñu borom di ko wax ci alquran: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon sunu borom moo rañaanal Seydina Muhammad mu jóge masjidul xaram ca Makka dem baytul maqdis ca Palestine. Ba mu fa jógee ci la def mi'raaj bi, muy ànd ak Seydina Jibril ak alburaax yéeg ba fa sidratul muntaha. Loolu la Yàlla di wax ne: wan najmi isaa hawa ma dalla saahibukum ma xawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa soo mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil ala suma dana fa tadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Loolu mooy mi'raaj bi, mooy Yàlla yéegal na Seydina Jibril ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alburax ba yóbbu Seydina Muhammad ba mu àgg ca boroomam xaaba xawsayni aw adna. Ba mu àggee nag Yàlla jox ko fa loo xam ne nii moom digganteem ak boroomam lu baree bari ñoom rek a ko xam, waaye mu bokk ci lim ñu àndaaleel mooy sëriñëb julli juróom ci guddi googu, mooy guddi Kazu Rajab gi ci la ko Yàlla wàccee. Kon loolu histoire la boo xam ne nii histoire bu l'islam bépp war di fàttaliku la. Buñ doon wax julli, kon anniversaire julli mooy tay jii ci guddi gi di guddi Kazu Rajab. Waaye kon Sëriñ Tuubaa nag Yàlla defalal ko ci xaas jeneen xaas jooy jagleel ko wàcce ci guddi gi Cheikh Mouhamadul Fadal, mu nekk koo xam ne nii taalibe Sëriñ Tuubaa la, ndax moom bëggutoon a doon lenn lu dul ab taalibe. Dafa jaay ak njureelam, jaay lépp jëndee ko ak taalibe. Waxoon noonu ne bëgguma nekk, bëgguma ku bëgg a seex, bëgguma nekk lenn lu dul taalibe Sëriñ Tuubaa rek. Kon taalibe Sëriñ Tuubaa boobee nga xam ne dafa jaay njureelam, moom la ñuy fàttaliku ci guddi gi nga ne àdduna di tey jii. Mu nekk koo xam ne nag bu ñuy jàngat ci moom dañuy fàttaliku ci moom ay jikko yoo xam ne dañ ko war di jàngat waxtu wu nekk, ngir ñi nga xam ne dañoo ñëw ci màggal gi ak ñiy déglu fuñ mën a nekk mën a jariñ ci jikko yooyu. Sëriñ Fàllu ko amoon sutura la, te sutura nekk loo xam ne dafa tumuranke lool ci jamono ji, ndax bu ñu xoolee li xew ci jamono ci xotti worma ni mu tasaaroo ci fu nekk, rawatina ci réseaux sociaux yi, nit ñi war nañoo delloo seen xel jàng Sëriñ Fàllu ci suturaam sa nga xam ne amoon na ko, xamoon lu bari, waaye lépp rek mu xam ne Yàlla mooy sutural ab jaam, te ab jaam bu ko Yàlla suturalee, boo ko suturalee Yàlla sutural. Kon sutural soosu nag war nañ koy roy ci Sëriñ Mouhamadul Fadal, waaye roy ci moom dimbalante, dimbalante ku mënoon a dimbale la. Sëriñ Fàllu daana dimbale ay bokkam, daana dimbale ay jàmbor, ku moo xam ku mu bokkal diine ak ku mu bokkalu diine. Dimbalante googu nag Yàlla ko digle: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Diggante boobu di dimbalante, kon war nañ ko jàngat ci Sëriñ Mouhamadul Fadal. Nit ñi di dimbalante, képp ko tane sa morom ci loo ko tanee nga dimbale ko te Yàlla rek tax. Loolu lu ñu war a roy ci moom la. War nañoo roy ci moom ak muñ. Sëriñ Fàllu ko sonnoon la ak njëlbeenam, sonnoon na lool. Ndax wax nañu bi muy santi Ndindi daana dem ba nga xam ne lu mu jëfandikoo sax daana ko të lool, waaye dafa daan muñ ànd ak di liggéey, di liggéey lu mu am doyloo ko. Kon muñ googee nag war nañ koo roy ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Daana nekk koo xam ne ku daan jokko ay bokkam la, maanaam ñim bokkal deret, bokkal ñoom, ak ñim bokkal pas-pas, ak ñim bokkal réew mi, ak ñim bokkal diine ji, ñim bokkalu diine ñëpp, Sëriñ Fall daana rafetal jëm ci ñoom. Te loolu nag muy nekk lu Yàlla digle. Kon Sëriñ Fàllu buñ ko dee fàttaliku ci bis bi, fàttaliku gi mooy xool jikko ya mu amee woon, ñu mënuñoo jël yëpp sax, waaye ñu jël ci yenn roy ko di ko dund. Bu ku ci nekk rek jikkoy Sëriñ Fàllu boo ko di dund ren ba déwén, damaa jàpp ne da nga gis ak dund loo xam ne lu soppiku la. Waaw, loolu daal la ñuy wax ne daal ab yóbbal la boo xam ne dañ ko bëgg a jox mbokki taalibe yëpp yi ñuy déglu, ñoo xam ne kër gi ni ñu ciy dundale bisu Kazu Rajab bi mooy xëy jàng alxuraanul karim, jàng ay xasida, mbokk yi ñëw saafonte ak sëriñ bi, saafonte ak njaboot gi, ñu def ay bernde bu guddi gi yëpp ñu fanaane jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ba fajar, sëriñ bi defal ñaan taalibe yi, ku ci nekk dellu fa nga jóge woon. Noonu la ñuy dundale bis bi.
Ñu ngi fii nga xam ni mooy Daaru Minam, atub sëñ Modou Bassirou Mbàkke sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, fekk fi kenn koo xam ni daa bokk ci njabootuk sëriñ Fallu ca démb ba tey jii, daraam génnul sëñ Fallu, muy soxna Ngesale Kebe. Lu dénk ko jàmbaar ji sëñ Abo Mbàkkeem sëriñ Fallu moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi nga xam tey moo toog a jataayub Cheikh Ahmad Fadal Mbàkke. Kebe jóge, ñu ngi koy siyaar, di siyaare waajuram ba nga xam ni jàpp naa ne turandoo yi jëkk am ci sëriñ Fallu ci taalibe yi, Alxaaji Fallu Kebe moom la. Mu nekk jiite woon barabu sëñ Fallu bi, yor ko at yu bari, doon jàmbaar, doon ko maandu, doon ko silwise, doon ko bëgg lu baax. Waaye loolu lépp nag njabootam gi dañ ko jël ci moom. Soxna si nga xam mooy soxna Ngesale nekkul kër baayam rek ni damay jigéen. Jigéen joo dégg mu taxaw kër baayam naa moo doon damay jigéen, moo doon góor, bu doon góor du faj gàcca. Kon Kebe jóge loolu dalu ko. Dénk ko nag sëñ Abo Baraka, di ñaan Yàlla, Yàlla yàgg. Léegi min jaaree ci sëñ maam Cheikh Sarr moom soxna Xadim sëñ Fallu, damaa soññ ni ma soxna Xadim kum la booleel bu doon ab bant sax, bant ba boo xëyee dee ko téye di ko gësam ba xam bant bi dëgg na wala bant bi dëgg ma nit. Kon fa tarakalaaw nun kooku mënu ko fay soxna Xadi Mbàkke. Waaye soxna Ngesale la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla sa borom dool la jàmm, yokk sa wér ak sa wërsëg ci barke Cheikhul Xadim, barkeb Kazu Rajab. Sëñ Aliou Mbeng, xam ci leeral rek soxna si liggéey bi nga xam ne mi ngi ko liggéeyal sëñ Fallu ci roq bi, di waañu sëriñ Abo, di waañu Cheikh Ahmad Fadal Mbàkke, bi ñanta fekkee léegi wala lu jiitu 2 fan, taxawaay bi nga xam am na ko ci liggéey bi, loolu ci mën a andi ay leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Gora, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan sama kàddu fekk la ci jàmm, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiir, xalifa général di murit, sunu borom yàggal ko fi lool, di ñaanal it sëriñ Cheikh Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal sëriñ Abul Baraka Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadil, sunu borom yàggal ko fi lool, yokk kàttanam. Comme Gora ni nga ko waxee nag, tey ci atub soxna Ngisali Kebe mu sëriñ Abul Baraka, ci jataay bi mel na ne démb ba léegi, barki démb ba léegi lañ commencé woon, la commencé woon, maanaam wàcce ber, defar ay berndeem, jàng xasida, def salaatu ala nabi, xaddiyaale ko Cheikh Mouhamadul Fadil. Ku ne xam na ne nag soxna Ngisali moom lenn bugg ko ludul doon bàyyi faalu sëriñ Abul Baraka. Lépp lu sëriñ Abul Baraka bëgg tey suba ba ngoon ci la soxna si di xëy, ci la ñuy gont. Ci suba wàccee nañ fi ay kaamil yu takku, def fi salaatu ala nabi, joxe fi ay bernde, bernde yu am solo. Xam ne fii la ko toggee, dem jébbal ko sëñ Abo. Ña nga xam ne tey ñoo yóbbu xare bernde ya, di soxna May Jaw moomu ak soxna Ngaasa Njaay, nga xam ne ñoo yóbbu bernde ya tey ji kër sëñ Abo ak seeguñ, da nga leen a da ngaa juyante ak ñoom. Waaye bu fekkoon ne Yàlla dogal la fekk nga leen fi, danañ la gën a leeral waañ sëñ liggéeyu soxna Ngisali. Maa ngi nuyu bu baax, di ñaanal nag sama sëriñ ba soxna Xadijatu Mbàkke Faliilu, sunu borom dolli ko ay leeram.
Amiin ci barke Borom Tuubaa.
Ba ku ne xam na ne màggal sëñ Fallu gi amoon na ci taxawaay bu am solo lool.
Wallaahi wallaahi, barke Borom.
Di nuyu it sëñ maam Cheikh Sarr, xalifa sëñ soxna Xadi, sunu borom yàggal ko fi lool. Di nuyu soxna Caara, soxna Asu Sarr, ñoom ñëpp njabootu soxna Xadi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaye sëñ Gora, soxna Ngisali lii muy liggéeyal sëñ Abo dafa jiitu ab juddoom.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax man toog naa ak soxna Xadijatu Mbàkke Falilu.
Jëf jógo mag.
Mu ne ma ala Fàllu Kebe, sama sëñ Fàllu woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko Fàllu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fàllu Kebe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga bootal ma Xadijatu mi. Kon tey soxna Ngisali mi bu ñu demee ba dénk ko sëñ Abul Baraka, fondation boo xam ne Démb la woon doog a ñëw.
démb la woon.
Kon daal damay wàcc foofu samay kàddu, di ñaan sunu borom defal ñu ay màggali màggali.
Xam naa laata nga wàcc sa kàddu rek, bëgg na maa xam ba xam soxna Ngisali mu màggal gi da koy continuer guddi gi bëccëg ci jàng xasaayid wala da ko yemale ci bëccëg bi daal?
Waaw, maanaam am na ñu fi jàng nag xasida bu guddee, ndax bis bi da koy berndil sëñ Fallou rek la ko ba jagleel. Lépp lu mu am suba ba ngoon, saa bu xëyee suba waajalaat na Kazu Rajab ngir sëñ Fallou.
Dencut dërëm, dencut dara, léppam sëñ Fallu la. Doon lu takku nag, doon bàyyi Fallu sëriñ Abul Baraka. Tey lu mu bëgg suba ba ngoon sëñ Góora.
Mu mel ni la nga di daaw ñu ngi ko fekk fële ci tali bu bees, xamaa ba tey tam bokk yooyu xamaa wéet nañ tey. Waaye bu ñu wéetee tam day jóg topp ci moom, ndax am gu am njariñ tax na fu mu teg waañam rek ñoom dëkk nañ day jóg ànd ak moom jàppale ci liggéey boobu, ndax ñoo ñëwaat nañ tey.
Waaw, ñoom de ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Tarkal la, yaakaar naa ko.
Xam nañ ne foofa soxna si jógee na fa, wéet na fa, wéet nañ lool. Waaye teewul nag lam fa daan def tax na lu baax lam fa daan def Ñu tax na fii mu nekk nii ñu fekk si ko fi, ndax fii mu ne tey ndigale ko fi baax.
ñu topp si ko. Tarkal la.
Sëriñam ba sëriñ Xabul Baraka moo ko fi baax.
Tarkal la. Yàlla na ko Yàlla jox ndigal mu yàgg.
Kon yal na ko Yàlla jàppale ba mu mën a ndigee ndigalul waajuram wa, sëriñam ba sëriñ Abul Baraka. Sëñ Góora, sama xol nag sedd na ci reportage bi nga xam ne nii ñëw nga jëlal ma ko ngir soxna kër soxna Ngisali.
Tarkal la.
Xëy na nag moom boo newut nag nit koo xam ne Daa boole jëf ak wax.
Daa boole jëf ak wax. Xam nga du ko xamul.
Ndax rajo bi sa internet bi sax bu mu daataan ñëw da koy xalaat.
Walaay walaay.
Ma ne ko nag soxna si lii moom tey mënut a ñàkk ndax Ah, ku def lu baax nag des na ko wax.
Loolu jikkoom. Waaw, dëgg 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 la, dëgg la, dëgg la.
Kon Góora, kàddu yaa ngi noonu.
Jaajëf, tarkal la. Cant ak ngërëm.
Ni maa ngi lay ñaanal yow sëñ Góora nga yàgg fi lool te wér.
Yàgg fi dikk, yàgg fi fekk.
Yàgg fee diggit lool, ñu fekkee ay màggali màggal.
Amiin ci barke Borom.
Di ñaan nag balaa màggal déwén gee delsi suñu borom àggaleel ko këram gee ca Ndindi Cheikh Modou Fadel nga fekk ko fa ci barkeb Sëriñ Fallu.
Tarkal la. Tarkal la.
Jërëjëf, kontaan naa lool.
Di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha
Mi fi nekkal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp.
Mi fi nekkal mboolem njabootu Seexul Xadim gépp.
Di teg Cheikh Abul Baraka.
Di si teg Cheikh Abou Baraka.
Mi fi nekkal mboolem njabootu Cheikh Fadel gépp.
Mi fi nekkal mboolem njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gépp.
Ñu ngi leen di nuyu ci sunu tur.
Ñoo ngi leen di nuyu seenu tur.
Di leen sant.
Ak di leen sant.
Di leen gërëm.
Ak di leen gërëm.
Kon nag.
Kon nag.
Bu ngeen ñëwee teew fii.
Bu ngeen ñëwee teew fii.
Yàlla jëmmi Cheikh Amadou Fadal.
Ngir Yàlla ak jëmmi Cheikh Mouhamadoul Fadal.
Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Di leen ñaanal.
Te di leen ñaanal.
Ba lépp loo xam ne yaakaar ngeen ko ci Serigne Fallou.
Ba lépp loo xam ne yaakaar ngeen ci Cheikh Mouhamadoul Fadal.
Yàlla leen ko Yàlla yombalal.
Yàlla na leen ko Yàlla yombalal.
Defal leen tawfeex.
Defal leen tawféex.
Ju yaatu.
Ju yaatu.
Te defal leen fan wu gudd.
Te defal leen fan wu gudd.
Wu ànd ak wér.
Wu ànd ko wér.
Di leen dollee fàttali.
Te di leen dollee fàttali.
Di fàttali suñu bopp.
Di fàttali suñ bopp.
Ci li nu Yàlla boole.
Ci li ñu Yàlla boole.
Muy Cheikh Ahmadul Khadim.
Muy Cheikh Ahmadul Khadim.
Serigne Touba moom.
Te Serigne Touba moom.
Jub rek.
Jub rek.
Ak nangoo jaamu Yàlla.
Ak nangoo jaamu Yàlla.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Foofu rek la tënk mbiram.
Foofu rek la tënki mbiram.
Kon képp ku topp ci ginnaawam.
Kon képp ku topp ci ginnaawam.
Nga war a nangoo liggéey.
Da ngaa war a nangoo liggéey.
Te jub.
Te jub.
Te nangoo jaamu Yàlla.
Te nangoo jaamu Yàlla.
Képp ku leen wax leneen.
Képp ku leen wax leneen.
Lu dul loolu.
Lu dul loolu.
Leneen la leen jublu.
Leneen la leen jublu.
Waaye Serigne Touba ci loolu rek la nekkoon.
Waaye Serigne Touba ci loolu rek la nekkoon.
Njabootam gii mu fi bàyyi
Njabootam gii mu fi bàyyi.
Ci loolu la ñu tënk.
Ci loolu lañ tënk.
Kii ngeen fekk si ci bisam bi.
Fii kii ngeen fekk si ci bisam bi.
Muy Cheikh Amadou Fadal.
Muy Cheikh Mamadou Fadal.
Nga xam ne moom ngeen sopp.
Nga xam ne moom ngeen sopp.
Moom jaral leen jóg.
Bam jaral leen jóg.
Da ngeen di xam ci ay jikkoom nag dara.
Da ngeen a xam ci ay jikko moom dara.
Moom.
Moom.
Xamutoon kenn ku dul Cheikhul Khadim.
Xamutoon kenn ku du Seexul Xadim.
Musta wane ku dul Cheikhul Khadim.
Musta wane kenn ku du Seexul Xadim.
Lépp lu mas a lépp mas a xam taalibe boppam.
Musta xame taalibe boppam.
Mas a xam taalibe keneen.
Musta xame taalibe keneen.
Képp kum gis.
Képp kum gis.
Nga bokk ci Serigne Touba.
Nga bokk ci Serigne Touba.
Rek def na la def jàpp na la mbokk.
Jàpp ne la mbokk.
Jàpp na la xarit.
Jàppe na la xarit.
Jàpp na la am di jàmm.
Jàppe na la am di jàmm.
Kon yéen ñi nga xam da ngeen a bokk.
Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a bokk.
Da ngeen a war a jàppante bu baax.
Da ngeen a war a jàppante bu baax.
Te suturaalante bu baax.
Te suturaanante bu baax.
Te xamante ci seen biir.
Te xamante ci seen biir.
Gone nag.
Gone nag.
Warta umpale moroomam.
Warta umpale moroomam.
Waaye bu ngeen jaxasoo ak ñoom ba noppi.
Waaye bu ngeen jaxasoo ñoom ba noppi.
Na ngeen ci tànn ñi ngeen di àndal.
Na ngeen ci tànn ñi ngeen di àndal.
Ndax àndandoo.
Ndax àndandoo.
Day wàll jikko.
Day wàllu jikko.
Kon nag.
Kon nag.
Seen waajur yooyu nga xam ne ñoom ngeen fa bàyyi it.
Seen waajur yooyu nga xam ne ñoom ngeen fa bàyyi it.
Lépp lu leen digal.
Lépp luñ leen digal.
Te naqariwul Yàlla.
Te naqariwul Yàlla.
Na ngeen ko def.
Na ngeen ko def.
Képp koo xam ne sa waajuram ci kër ga.
Képp koo xam ne sa waajur man ca kër ga.
Mu wóor na bu yeewoo bant bi dana ko toxal.
Mu wóor na la ne bu yeewoo bant bii dana ko toxal.
Donte ne da ngaa yàkkamti di jàngi.
Donte ne da ngaa yàkkamte di jàngi.
Na nga fexe ba def ci dara.
Na nga fexe ba def ci dara.
Te képp ku ci Yàlla wërsëgale.
Te képp ku ci Yàlla wërsëgale.
Balaa sa waajur a laaj dara.
Balaa sa waajur a laaj dara.
Na nga ko ko jox.
Na nga ko ko jox.
Waaye bàyyi bañ lay topp di la tàllal loxo.
Waaye bàyyi bañ lay topp di la tàllal loxo.
Amul solo.
Amul solo.
Te loolu ñu ngi koy tàmbalee ci ndaw.
Te loolu ñu ngi koy tàmbalee ci ndaw.
Ndax saa boo nangoo bàyyi sa waajur muy liggéey.
Ndax saa boo nangoo bàyyi sa waajur muy liggéey.
Ngay sanguy diw.
Ngay sanguy diw.
Sa ëllëg it xam nañ fa nga jëm.
Sa ëllëg it xam nañ fa mu jëm.
Képp ku ci nangoo teel a woon gàttandooy waajuram.
Képp ku si nangoo teel a gàttandu waajuram.
Lu mu tuuti tuuti.
Lu muy tuuti tuuti.
Boo ko xoolee xam fa muy mujj.
Boo ko xoolee xam fa muy mujj.
Ku bokk ci Sëriñ Tuubaa.
Ku bokk ci Serigne Touba.
Da ngay fonk say waajur.
Da ngay fonk say waajur.
Fonk Sëriñ Tuubaa.
Fonk Serigne Touba.
Fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nangoo jaamu Yàlla.
Nangoo jaamu Yàlla.
Su ngeen ko defee.
Su ngeen ko defee.
Seen tey yomb.
Seen tey yomb.
Seen ëllëg yomb.
Seen ëllëg yomb.
Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Ñoo ngi leen di sant bu baax nag.
Di sant Sëriñ Fallilu mii.
Di sant Serigne Fallilou mii.
Di ko dollee ñaax bu baax.
Di ko dollee ñaax bu baax.
Mu gën a góorgóorlu bu baax.
Mu gën a góorgóorlu bu baax.
Ci fii mu teg tànkam.
Ci fii mu teg tànkam.
Li feek teggiwu ko.
Li feek teggiwu ko.
Lu mu leen digal.
Lu mu leen digal.
Da ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa ko santaane.
Da ngeen xam ne Sëñ Tuubaa ko santaane.
Benn ndigal rek la.
Benn ndigal rek la.
Ba ci jóge ci Sëriñ Muntaxa.
Ba ci jógee ci Sëñ Muntaxa.
Ak donga ba gën a xeebu.
Ak donga ba gën a xeebu.
Te wax leen waxi Sëriñ Tuubaa.
Te wax leen waxi Sëñ Tuubaa.
Ñooyam.
Ñooyam.
Lu ci waay am am daraja nag.
Lu ci waay am am daraja nag.
Te wanu leen Sëriñ Tuubaa.
Te wanul leen Sëriñ Tuubaa.
Baye ba ngeen teel ko bàyyi.
Baye boo ngeen teel koo bàyyi.
Sëriñ Tuubaa nag yooyu ma la wax rek la.
Sëñ Tuubaa yi ñu wax dëgg la.
Jub la.
Jub la.
Nangoo liggéey.
Nangoo liggéey.
Nangoo jaamu Yàlla.
Nangoo jaamu Yàlla.
Yàlla leen Yàlla dimbale.
Yàlla na leen Yàlla dimbale bu baax.
Ba ngeen dellu siwaat fi déwén.
Ba ngeen dellusiwaat fi déwén.
Jigéen ñi nga xam ne amaguñ borom kër.
Jigéen ñi nga xam ne amagun borom kër.
Yàlla na leen Yàlla yombalal borom kër.
Yàlla na leen Yàlla yombalal borom kër.
Yu doon yu baax.
Yu baax.
Yu leen attan.
Yu leen attan.
Yéen ñi xale yi ndaw ñi it.
Yéen ñi xale yi ndaw yi nag.
Lépp loo xam ne Yàlla dimbale na leen ci.
Lépp loo xam ne Yàlla dimbale na leen ci.
Na ngeen ci dimbale seen njaboot ëllëg.
Na ngeen si dimbale seen njaboot ëllëg.
Te bañ leen koo xiise.
Te bañ leen koo siise.
Ñoo ngi xiise.
Xiise.
Ñoo ngi leen di ñaanal li góor ñi.
Ñoo ngi leen di ñaanal góor ñi.
Yàlla leen Yàlla yombalal liggéey.
Yàlla na leen Yàlla yombalal ab liggéey. Ubbil leen buntu wërsëg yi.
Lépp lu ngeen yéene.
Ba lépp lu ngeen yéene.
Yàlla yombalal leen.
Yàlla yombalal leen ko.
Ndaje bi daa yombut.
Ndaje bi daa yombul.
Te fàttalante rek la.
Te fàttaleen rek la.
At mu ne benn yoon doy na ci.
At mu ne benn yoon doy na ci.
Saa boo wettali ko.
Saay boo wettali ko.
Ak sa moroom taalibe.
Ak sa moroom taalibe.
La ngeen di weccante ci Sëñ Tuubaa rek.
La ngeen di weccante Sëñ Tuubaa rek.
Mooy li nekk fii.
Mooy li nekk fii.
Sori gi.
Sori gi.
Ak jege gi.
Ak jege gi.
Ñoo yem.
Ñoo yem.
Xol bi rek la dépendre.
Xol bi rek la dépendre.
Saa bu ne.
Saay bu ne.
Na seenum xel di taq ci Sëñ Tuubaa rek.
Na seen xel na jàkk Sëñ Tuubaa rek.
Ci barke, ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Fallu.
Ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Fallu.
Seen tànk yi.
Seen tànk yii.
Yàlla na ngeen ko fi defaat déwén.
Yàlla na ngeen ko fi defaat déwén.
Te kenn bañ a manqué.
Te kenn bañ a manqué.
Xéewal yi ubbeeku bu baax.
Xéewal yi ubbeeku bu baax.
Barke Cheikh Fall.
Barke Cheikh Modou Fadel.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.